الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammadin alfatix alxaatimi annaasiri alhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki Shabiba TV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeelati te di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di nuyu ñëpp. Ñu war a dellusiwaat ci daara ji, war a gëstuwaat lenn ci suñu wàllu diine. Àllarba bi passé ñu nekkoon doon waxtaane ci wàllu nifaas. Alhamdulillahi rabbil alamin, lépp lu ñu waroon a xam ci wàllu sobe jàng nañ ko. Kon jàng nañ laabu toj, jàng nañu laabu sobe. Tey ñu war a dugg insha Allahu taala ci faslun fil awqaat, maanaam bunt bi nga xam ni mooy jàngale waxtu julli yi. Ndax waxoon naa leen ni Yàlla subhaanahu wa taala bi mu farataalee ci jaam yi julli, mooy jullit ñi, ci inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta, bam ca noppee da ko sàkkal ay waxtu, ne waxtu tisbaar fii lay tàmbali ba fii, waxtu tàkkusaan fii lay tàmbalee ba fii, yeneen waxtu yi noonu. Tey ci waxtu yooyu nag ci la ñu bëgg a dugg insha Allahu taala. Ndax xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy jàngale waxtu julli yi, diggante bu ci nekk mu ngi ko doon takk ci weer wi ak ci jant bi. Booba montre xewagul, waaye léegi montre xew na, moo tax daañ ko mën a takk ci suñu waxtu yii, te mooy suñu montre yi nga xam ni moom la ñuy takk. Borom téere bi wax ni al waqtul muxtaar, waxtu bi nga xam ni tànneef na ko, li zuhri, ñeel julli tisbaar, min zawali shamsi, mu ngi ci yëkkatiku jant bi, ila axiril qaamati, ba ci mujjantalu taxawaayam. Mu ni waxtu bi nga xam ni moom la ñu tànn ngir tisbaar mooy bu jant bi taxawee tiim sa bopp, nga xam ni sa taqandeer da ngay dox ci biiram. Bu dee da nga koy natt ci garab, keru garab gi day wër taatu garab gi. Su boobaa naaj bi du dugg ci taatu garab gi. Kon bu dee yow nit kiy dox, da ngay gis ni kon yaa ngi dox ci sa biir taqandeer. Lu tax? Ndax jant bi dafa taxaw ci sa diggu bopp. Ñu ni foofu la muxtaaram tàmbalee moom tisbaar. Buñ koy seet ci suñuy waxtu yi, mën nañ ko takk rek 13h30, muy 1h30. Foofu la muxtaaru tisbaar di tàmbalee. Bu jant bi demee ba déplacé wu walla gannaaw, nga xam ne léegi sa takkandeer da nga koy jiital, maanaam booy dox léegi sa takkandeer da nga koy jiital. Bu dee da nga koy natt ci garab gi, léegi jant bi, naaj bi agsi na ci taatu garab gi, jiital ker gi. Bu ko defee nag, Keru garab gi léegi day nekk ca kanam. Bu ko defee naaj bi da ngay séen naaj bi ci taatu garab gi. Foofu la muxtaaram yam. Tey buñ koy natt ci suñu waxtu yii, mën nañu wax ni dana dem ba 3h30, maanaam 15h30. Kon waxtul muxtaar bi ñu tànn ci tisbaar mu ngi noonu. Mu ni wal muxtaaru, muxtaar bi ñu tànn nag li la asri ñeel tàkkusaan, minal qaamati mu ngi tukkee ci taxawaay boobu mu la waxoon, ilal isfiraari jëm ci jaune jaune jant bi. Maanaam waxtu bi ñu tànn ngir tàkkusaan ma ngay doore fi la jant bi féetee gannaaw, ngay dox ci sa taqandeer, nga jiital sa taqandeer, foofu la muxtaar bi tàmbalee. Ma ngay jeexee fi jant bi commencé dugg. Jant bi bu commencé dugg rek da ngay gis ni dafay am ay jaune jaune couleur yu muy génnewaale yoo xam ni moom lay àndal pour mën a suux. Bu tolloo foofu nag, foofu la muxtaaru tàkkusaan yam. Tey buñ koy natt ci suñu waxtu yii nga xam ni moom la ñuy xool ci suñuy montre, ma ngay tàmbalee kon 4h30, 16h30 ba 18h, léeg-léeg mu dem ba 18h30, ça dépend ci waxtu bi ni muy doxee, ndax xam ngeen ni waxtu bi dafay dox. Kon waxtu bi ñu tànn ngir tàkkusaan mu ngi noonu. Mu ni wa daruriyahuma, seen daruriya ñoom ñaar. Maanaam lan mooy daruriya? Mooy ki sàggane waxtu julli, julliwu ko ba waxtu bi nga xam ni ci la ko waroon def paase. Loolu mooy daruriya, mooy yaa ngi lor waxtu bi. Moo tax am na danger bu ci nekk, danañ ci ñëw incha allah ci ki sàggane muxtaar bi. Mu ni kon ñoom ñaar seen daruriya ma nga jëm fan? Ilal xurubi, ci sooxu jant bi. Maanaam jant bi bu demee ba suux ba dugg, foofu la seen daruriya yam ñoom ñaar, muy tisbaar ak takkusaan. Mu ni wal muxtaaru, waxtu bi ñu tànn, lil maghribi ñeel julli timis. Ñu ni ko waaw, mu ni qadru ma tusalli, kem la ñuy julli. Kem la ñuy julli mooy lan? Mooy timis bu ñu noddee rek ca saasa dañuy liqaam, dañuy defar sàppe yi, daal di liqaam, imaam kàbbar julli, asalaamaaleykum, foofu la muxtaaru timis yam. Kon timis muxtaaram dafa gàtt. Moo tax mun la muxtaar bi ñu tànn, waxtu bi ñu tànn ngir julli ci timis mooy bu jant bi sowee, waaye waxtoom dafa gàtt, moo ndax qadru ma tusalli la. Waaw, qadru ma tusalli fiihi baada shurutiha, gannaaw charte yi. Charte yi mooy li ma leen doon wax léegi, mooy noddu ci la bokk. Suñu noddee ba pare ñu liqaam, ñu defar sàppe yi. Bu ñu defaree sàppe yi ba mu jub, ñu liqaam. Bu ñu liqaamee, loolu mooy charte yi daje. Charte yooyu bu dajee, imaam kabbar daal di julli ne assalaamu aleykum, foofa la muxtaaru timis yam. Mu ni wal muxtaaru, waxtu bi ñu tànn nag, li la ishaa i ñeel julli gee. Gee waxtu biñ ko tànnal li ci lañ ko war a julli, mim maghimi shafaq, mu ngi tukkee ci fàdduk shafaq. Loolu mooy lan? Mooy bu jant bi su duggee dafay bàyyi ay ceñeer, dafay bàyyi ay nuage. Nuage yooyu bu demee ba dugg rek, su boobaa gee jot na. Tey buñ koy xool ci suñu montre yi, diggante gee ak timis waxtu rek mën na faa dox, wala 45 minutes mën na faa dox nga julli ko, parce que heure woowu day fekk nuage yooyu nga xam ni moom moo ànd ak jant bi, bu dee dugg day daal di dem. Bu demee rek su boobaa gee daal dinay dugg. Loolu moo tax mu ni la Waxtu bi ñu tànn ngir gee mu ngi tukkee ci min maghibi shafaqi ila thuluthi leyli al awwal. Moom muxtaaram nag moom gee dem na ba xaaju guddi bu njëkk bi. Xam nga guddi gi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi nag mooy tàmbalee fi jant bi sowee ba minuit, ba minuit ci suñu heure. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Moom la lay wax ni la muxtaaru gee nag ma nga tàmbalee ci fàddu shafaq boobu jëm minuit. Kon bu minuit xasee ba jot rek muxtaaram daal dinay paase. Mu ni wa daruriyahuma, seen daruriya ñoom ñaar, comme ni ñu ko waxee woon ci tisbaar bi takusaan bi, ila tuluu'il fajri, mu ngi jëm ba fajar xar. Bu fajar xaree rek foofu la seen daruriya yam. Gannaaw daruriya nag, maanaam waxtu daruriya bu demee ba paase, booy julli da ngay fay léegi, da ngay dugg ci alqada, maanaam da ngay fay. Kon booy julli da ngay yéene fay julli gi. Moo tax il faut ñu ràññetle waxtu yi ñu tànn pour julli, ràññetle daruriya, ràññetle fay waxtu, fay alqada. Loolu yëpp aussi danañ ko leeral ci biir waxtaan bi incha allahu taala. Mun nag wal muxtaaru, waxtu bi nga xam ni tànn nañ ko li subxi ñeel suba, ndax wax nañu tisbaar, wax nañu tàkkusaan, wax nañu timis, wax nañu gee, léegi suba bi moo des, moom la ñuy wax. Mu ni muxtaaram nag moom suba minal fajri, mu ngi tukkee ci fajar bu xare, ilal isfaaril ala, ba jëm ci leeruk asamaan bu njëkk bi. Maanaam fajar gi bu xaree rek, fajar nag mooy ñetteelu xaaj guddi gi bu duggee. Waxoon naa leen ne leen xaaj bu njëkk bi minuit la yam, foofu lay tàmbalee jëm 4 heures du matin mooy ñaareel bi, ñetteel bi mooy 4 heures du matin jëm tabaarakallahu fii asamaan si di leeree. Looloo tax mag ñi daan def ñoom fu xaaju guddi bu njëkk bi xaajee rek ñoom dañuy dem wéer seen wet, maanaam 21 heures, 22 heures ñoom dem nañu tëddi. Lu tax? Parce que ñu ngi waajal préparer xaaju ñaareel bi jëm ci xaaju ñetteel bi. Moo tax ñoom 21 heures bu ñu tëddee, bu ñu demee ba minuit jot rek jàpp une heure dañuy daal di yeewu, ñoom nekk ci seeni awraad, nekk ci seeni nawaafil, parce que heure bii nga xam ne moom la ñu génn mooy heure nit ñi. Maanaam diggante timis bi jëm minuit mooy heure nit ñi. Nit ñi ci la ñu war a tabaarakallaahu def yëfi nit rek, lekk ci naan, après dem tëdd mën a dallu. Léegi nag diggante minuit muy ñaareelu xaaj bi jëm 4 heures du matin mooy heure bi nga xam ni heure jinne yi la, ci la jinne yi di jóg. Ñetteelu xaaj bi nag ci la malaayika yi jóg, te mooy 4 heures du matin jëm tabaarakallaahu fajar ga. Moo tax bi yàllay wax ci laylatul qadr, tanazzalu almalaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, gis nga salaamun hiya xatta matlai alfajr. Ñu ni diggante boobu la, diggante boobu ci la malaayika yi di wàcc wërsëg yi, wërsëg yi ci lañ koy wàcce. Loolu moo tax mag ñi ñoom daaw ñu tëdd ci lal ba 4 heures fekk leen ci kaw lal. Waaw, bu ko defee loolu jar na bàyyi xel. Kon bu fajar gi xaree, diggante boobu fa la muxtaaru suba di dugg, jëm fan? Jëm ba asamaan si leer. Maanaam asamaan si leer rek, bu leeree rek nga xam ni jant bi génnagul, dara génnagul, daa leer, mooy suba teel gi. Foofu la muxtaaru suba yem. Suba nag bokkul ak fajar, maanaam bokkul ak ñaari rakk fajar. Ñaari rakk ay fajar yi kooku nawaafil la, naafila la. Mais ñaari rakk ay suba muy salaatu subhi, kooku julli mooy farata, mooy li la yàlla teg nga xam ne boo ko julliwul ëllëg yàlla duma la. Mu ni nag wa daruri yaku, naka daruri yam moom julli suba? Ñu ni ko waaw. Mu ni ila tuluui shamsi, mu ngi tukkee, mu ngi jëm ci jógug jant bi. Maanaam jant bi bu génnee rek tabaarakallah foofu la daruri yam yem. Loolu moo tax Yow mi nga xam ne da nga sàggan, tëdd di nelaw, di nelaw, di nelaw ba jant bi ne dàng, nga jóg war a julli. Su boobaa boo jàppee ba pare, da ngay julli suba ba noppi. Julli farata bi moom ngay jiital léegi au lieu julli naafila bi. Da ngay jiital julli farata bi, muy julli suba bi. Boo jullee ba pare, nga door a jóg julli sa ñaari rakaay fajar yi, parce que ba tey yaa ngi ci daruriya bi, génn goo ko. Léegi nag mu war a dikk ak ñun léegi ci fay bi, mooy li ma doon wax sànq. Moo tax mu ni wal qadaau, fay, fil jamii, ci mbooleem seen ci yi mu la doon wax, maa wara adalik, ci seen ginnaaw, mooy yi mu doon wax rek ci waxtu julli yeeg yooyu noonu. Léegi nga génn waxtu ba, génn daruriya bi, su boobaa nag da ngay loolu ngay def day daal di tudd fay, ci fay lay dugg. Waaw kay, ci fay lay dugg. Kon muxtaar bi bu la rawee, daruriya bi raw la, kon booy julli da ngay fas yéene fay léegi. Waaw kay, moom la lay leeralal noonu, macha Allahu taala. Mu ni nag wa man axara salaata, képp ku yéexee julli, xataa xaraja, ba mu génn, waxtuha, waxtu ba, waxtu julli boobu, fa alayhi, war na ci moom, zambun, bàkkaar, azimun, bu màgg lool. Yow mi nga xam ne da ngaa sàggane julli ba waxtu muxtaar bi raw la. Moo tax Jibril aminul waxyi dafa ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu soonu di dallu, mu ni cëpp daal di koy nuyu ne ko: "Assalaamu aleyka ya rasulallah." Jël de, maa ngi lay nuyu, yow ndaw, yow ndawu Yàlla bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko nuyoo: "Wa aleyka salaam ya amin, ya Jibrilu aminul waxyi." Mu ni ko: "Yàlla moo ma yónni, nee na fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawaat." Yonent bi ne bérét, daal di jóg toog, jëmm ji commencé soppeeku, maanaam melokaanam commencé soppeeku, mu commencé di ñaq, ndax li ko Jibril wax daf ko tiital. Ndax Jibril daf ko wax ne ko: "Yàlla nee na lenn ci sa xeet bi danañu sàggane julli." Waxul danañu bàyyi julli de, mais danañu sàggane julli la wax. Sàggane julli mooy lan? Mooy waxtu julli jot, nga war a jóg julli, nga toog di def leneen lu wuuteeg fàtte wala nelaw, parce que dana ko wax, dana ko leeral ci biir. Maanaam ki nga xam ni dafa topp bakkanam, waxtu julli jot mu war a jóg julli, mu topp bakkanam nekk ci leneen, kooku la Jibril di wax ni kooku mooy ki sàggane julli. Bokk nag ki bàyyi julli. Ki bàyyi julli mooy ki nga xam ne moom dafa ne: "Man duma julli." Kooku Alquran moom am na fu mu ko féetale ne foofa la bokk, te mooy yéeféer la. Parce que ki nga xam ne dafa ne jullit la ba noppi lànk ne du julli, kooku du jullit, yéeféer la. Parce que lay tàqale jullit ak julli, lay tàqale jullit bi ak yéeféer bi mooy julli. Te bu ñu demee ci Alquran: "Wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu alsalata wa yu'tu zakata wa dalika diinul qayima." Waaye "inna alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina fi naari jahannam" la wax. Kon Yàlla cité na ñi nga xam ne danoo bañ ne ñoom du ñu julli, fan la ñu jëm? Mooy safara. Kon kiy julli mais ci biir julli ga da koy sàggane, kooku Alquran wax na ci moom: "Fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun." Kon mbokk yi, nañu leen fonk waxtu julli. Lépp lu ñu mën a jàpp, bu waxtu julli bi jotee rek, nañu bàyyi lépp ñu dem julli ji. Ndax mbokk, Yàlla 24 heures la la jox ci bis bi. 24 heures yooyu yëpp, Yàlla 25 minutes kese la la ci laaj, ne la 25 minutes yi jox ma ko man Yàlla subhaanahu wa taala. Xoola, dese nga 23 heures ak nangam, lu la neex def ca, mais fexeel ba 25 minutes yi moom na nga koy respecté, di ma ko jox saa yu ma ko soxlaa. Nga lànk ne man moom du ma ko def. Am na ñoo xam ni du ñu julli waxtu jamais de la vie. Moo tax Jibril ne ko: Am na ci sa xeet bi ñoo xam ni danañu sàggane julli. Lu tax? Wattabau shahawaat, dañuy topp seen bànneex. Da ngay gis koo xam ni day dem tudd ngénte, waxtu julli jot mu war a jóg jàpp julli, déedéet, mu ni non non non, li ma nekk dafa neex, che lii mënuma ko bàyyi, non, il faut ma continuer ba mu jeex, après ma fay quoi, amul problème. Aka am problème, subhanallah. Ki yéex a julli ba muxtaar bi raw ko ci tey, fa alayhi danbun azim, war na ci moom bàkkaar bu màgg. Moo tax Jibril ne ki nga xam ne dafa sàggane benn waxtu julli, kooku day waxtu bi mu sàggane julli bi, mal'unun fil Qur'an, ñu ngi koy rëbb ci alquran, ndax wax naa leen léegi fa waylun lil musallin, rëbb nañ ko ci Tawraat, rëbb nañ ko ci Injil, rëbb nañ ko ci Zabuur. Yow mi nga xam ne da ngaa sàggane waxtu julli ba julli woo ko ci waxtu bi ngir topp sa bànneex. Mu ni ko ki sàggane benn julli sax mal'unun fi xayaati yi, rëbb nañ ko ci giiru dundam. Mu ni ko ki sàggane benn julli, kenn warul bokk ak moom benn ndab bu ñuy lekkee. Waa ki nga xam ne day togg di la jox ngay lekk te du julli nag, ndéem ki nga xam ni dafay julli, ngeen baal ma, ki nga xam ni dafay julli mu sàggane waxtu julli, julli woo ko ci waxtu bi, moom la Jibril wax ni kenn warul bokk ak moom benn ndab bu ñuy lekkee. Waa ki dul julli nag, allahu akbar, mu ni kenn warul bokk ak moom benn pot bu ñuy naanee. Mu ni ki sàggane benn julli buy lekk, lekk ba danaan ko ay noonu Yàlla bi, ndax dangay lekk wërsëgu Yàlla te doo jooxe farataam. Bu dee naan it la muy naan loolu la koy wax. Mu ni ki sàggane benn julli bu feebaree kenn waru ko seeti. Kon mbokk yi, foofu lan fay déggee mooy ki sàggane julli dafa nekk jullit ba pare, maanaam dafa nekk jullit ba pare sàggane julli, kon dañ koy féetale ci naafiq, te naafiq moo gën a garaaw kaafir, parce que kee daa weddi, gëmul. Loolu moo tax moom julliwul, woorul, parce que moom yéeféer la, gëmul Yàlla. Kooku bu feebaree, yow mi nga xam ni dëkkandoom nga, jaadu na ci yow nga seeti ko. Mais ki nga xam ni moom dafa ne man jullit laa mais du ma julli, kooku kenn waru ko seeti bu feebaree. Gis nga de, mu ni ko ki sàggane benn julli dañ ko war a rey. Loolu bu ñu demee tey ci madahib yi, moo xam imam Malik la, moo xam imam Shafii, ñoom ñëpp wax nañ ci, te ñoom ñëpp d'accord nañu ne ki sàggane benn waxtu julli dañ ko war a rey. Même bu ñu ñëwee ba ci suñu magu réew mi sax, moo xam Cheikh El Hadj Malick la, moo xam Cheikh Ahmed Bamba la, ñoom ñëpp bind nañ ci teg. Tey boo demee ci téere mam borom Touba bi mu tuddee Tazawwud Sigaar, yóbbalu ndaw ñi la ko tuddee, ndaw ñi rek a tax mu bind ko. Téere fiqh la nag, da ciy jàngale jàpp, julli, yooyu la ciy jàngale. Mais am na ñaari masala yum ci indi. Mu ni ki nga xam ni moom dafa ne jullit la, gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm na ni Yàlla moo farataal ci moom julli, waxtu julli jot jógul julli, na ngeen ko wax jógul julli, waxtu bi jot na. Cheikh Ahmad Bamba nee na bu ngeen ko waxee jógul, mu sàggane ko ba muxtaar bi cate, mooy muxtaar waxtu yi ñu doon wax sànq, mu cate, nee na na ngeen ko ko fàttaliwaat. Su ngeen ko fàttaliwaatee mu lànk, nee na na ngeen ko tëral ngeen rendi ko ci jaasi sharia. Rendi la wax, na ngeen ko rendi. Ñu ni ko waaw, buñ ko rendee ba pare nuñ koy def? Mu ni su boobaa jullee leen ko, sàng leen ko, ngeen sàng ko, jullee ko, suul ko ci sëgu jullit ñi, xam ni jullit bu sàggan la. Gis nga de, kon kële lu tax mu am lii, moom gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm na ni Yàlla moo farataal ci moom julli, mais da koo sàggane.
Léegi ñaareelu masala bi, mu ni kii moom dafa ne jullit la, gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais gëmul ni Yàlla moo farataal ci moom julli. Fii may wax ak yéen, am na ñoo xam ni xamuñu ni Yàlla dafa farataal ci ñoom julli. Da ngay gis koo xam ne danaa la: "Non, man du ma julli, du ma woor quoi, te bu ma deewee dem aljanna." Ci bakkanam la ko teg rek. Nit ki buy dund lu ko neex mën naa wax, waaye ku dee di nga nekk ci dëgg. Kon bu ñu naxante, Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu moom moo wax lii may wax, te ku dem ci téere boobu ma wax da nga ko ca fekk. Ki nga xam ni moom dafa ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmul ni Yàlla moo farataal ci moom julli, na ngeen ko ko gëmloo, waar ko, xamal ko ko, topp ko 3 fan, salaasata ayyaam. Bu ngeen ko ci toppee ba waxtu bi mujj pour ñu julli ko, mu lànk, nee na na ngeen jël jaasi sharia ngeen rendi ko. Ñu ni ko buñ ko rendee nag? Mu ni bu leen ko laal, ndax jëmm ji poson la. Ñu ni ko nu ñuy def? Mu ni jël leen buum takk ci baat bi di ko diri. Nee na bu leen ko suul ci sëgu jullit ñi, na ngeen ko yóbbu ca sën wa. Sën mooy mbalit. Ngeen gas ba mu xóot, ngeen diri ko ba mu dugg ci kàmb gi, ngeen suul ko. Su ngeen wëlbatikoo nag, bu leen dox, na ngeen daw, ndax kooku seytaane la. Bu ñu demee danañ ko fa fekk. Nii la ko indee. Kon moom it d'accord na ci ne ki sàggane benn julli dañ ko war a rey. Boo demee tey ci maam Cheikh El Hadj Malick, mu ngi wax ni inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsaa bihi al Mustafa fi axiri al kalimi. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujj dundam, anfaas yi mu doon mujj nooyi, yi muy mujjee nooyi, mu ngi wax Fatima ak Sayyidatuna Aïcha lu mën a xew julli, as-salaa, as-salaa rek la doon wax, salaa. Mu dem ba làmmiñ bi commencé di damm, mu naan salaa, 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 wa ma malakat aymaanukum, salaa, salaa. Aïcha, Fatima, dee leen julli de, lu mën a xew na ngeen di julli. Su ngeen dul julli du ma leen mënal dara sama kanamu borom. Te ku nekk xam na ni yonent bi rek la Yàlla wax wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Moom rek la Yàlla garanti ne ëllëg dana ràmmu, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi. Kon moom moo yor shafaatul kubra. Mu ni sayidatuna Aïcha mooy soxnaam bi mu mujjee denc, ak sayidatuna Fatima nga xam ni mooy doomam bu jigéen bi mu fi bàyyi, nga xam ni moo meññ shurafa yi. Mu ni ko yéen ñaar ñëpp laay waxal, bu ngeen dul julli ëllëg du ma leen mënal dara sama kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk mi, julli Yàlla moo ko farataal ci yow, mu sàkkal ko ay waxtu. Ngalawaay góorgóorlul ci waxtu yi, di ko respecté, di ko julli ci waxtu ba. Ibnul Qayyim nee na ki sàggane benn julli, maanaam diisaay ba, ngeen baal ma ci kàddu gi, ki njaaloo ak waajuram bu jigéen 30 yoon moo gën a woyof ki sàggane benn waxtu julli ba mu raw ko. Allahu akbar. Moo tax ca mujj ga mu ni ki sàggane benn julli, lépp lu mu defati ci lu bon safatul Yàlla, maanaam Yàlla xoolatu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki sàggane benn julli ba deewaale ko, yóbbaale ko bàmmeel, ëllëg di nga ko lay ci kanamu Yàlla 80 ans, 80 at, lu tax nga yóbbaale benn boru julli ba julli woo ko. Kon mbokk yi, bu ñu sàggane waxtu julli, niñ leen ko waxee, nañu fexe ba maîtriser ko, jàpp waxtu yi, di julli ci waxtu. Te lépp loo mën a jàpp rek, lu mu mën a doon, moo xam alalu àdduna la, parce que tey yow mi nga xam ni da nga topp alalu àdduna ba faat waxtu Yàlla bi, alalu àdduna boobu jaru ko, parce que da ngay dee bàyyi ko fi. Li nga xam ne nag moom la la Yàlla sant moo lay jariñ ëllëg. Kon bu la ko dara jaral. Loolu moo tax mu ni nag képp koo xam ni da ngaa yéex a julli ci muxtaar yi mu la wax, nga yéex a julli ba waxtu bi romb la, fa alayhi dambun azim, war na ci yow bàkkaar bu mag la, bàkkaar bu mag la, mbokk yi. Waaye nag illa an yakuna, lu dul ba dafa nekk ki ko waroon a def naasiyan, di aji fàtte, aw naiman, wala mu doon nelaw. Fàtte moom ak nelaw ruxsa la boo xam ni Yàlla moo ko nattoo xeetu sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Fàtte ak nelaw, ñaar yi bu la ci dal ba waxtu bi romb la moom, su boobaa Yàlla daf la koy jéggal. Mu ni nag walaatu salla, deeful julli naafilatu naafila baada salaati subhi, gannaaw julli suba. Gannaaw bi mu waxeek ñun, leeralal ñu waxtu muxtaar yi, léegi nag muy ñëw pour laaye ñu biir ñu bañ a sàggane waxtu muxtaar yi nga xam ni ci la ñu war a di julli suñu julli farata. Léegi nag mu war a ñëw encore ci laaye biir yi ci wàllu naafila yeeg yooyu. Bu ko defee àllarba bii di ñëw foofu la ñuy tàmbalee, ñu continuer ba tabaarakallahu amaat liñ ñu may ci waxtu, ndax liñ ñu mayoon jeex na. Dañ koy tënk fii rek incha allahu taala, ndax du doy. Waaye nag àllarba bii di ñëw foofa la ñuy dooree incha allahu taala. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na Yàlla musal ñu ci seytaan, musal ñu ci bakkan, musal ñu ci bànneex, musal ñu ci poñetu àdduna yi nga xam ni ñooy gàllankoor jaam bi digganteem ak boroomam. Seen mbokk imam Cheikh Tidiane Gueye fii ci Chabiba TV doon laayante yéen biir ci Al Akhdari. Ñu ngi gërëm di sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, muy ñoom xaaj Mamarak Mouhamad Al Amin Gueye tabaarakallahu ak sëñ Modou Fall, ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral, Yàlla gën leen a yokk ubbi, defal leen fatxu, defal leen fahmu ci liggéey bi bi jaay Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Di gërëm mudir bi muy Cheikh Abdoul Fattah Sall ak képp koo xam ne rek yaa ngi liggéeyee ci télé bi. Yàlla na Yàlla jàppale bi jaay Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. In uridu illa al islaaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.